Jigéen wala ñu yegg ci jigéen wala ñuy métital jigéen te doo ci gis AJS. Violence faite contre les femmes, loolu chaque jour nga dégg ko. Ay cas yu patent ñu ngi koy gis fii ci dëkk bi, man gisuma AJS. Donc je me demandais est-ce que structure bi mu ngi fi ba léegi. Apparemment ñu ngi fi ba tey ak cette histoire de viol concernant le Sitor Ndour. Lu mu ci mën a doon, ñun justice ci la ñuy tënku. La justice a déclaré le droit, donc ñun dañ ciy tënkoogum pour le moment. Duñu commenter une décision de justice. Ñoom nag dañu nekk ci seen rôle, muy dañuy xeex. Nee nañu li ñu am, amuñ ci satisfaction décision de justice bi, moo tax ñu jóg. Mais man li ma bëggoon doon xaar ko ci ñoom mooy jigéen ni ñu leen di xokkatalee chaque jour ak di leen di méttal ci dëkk bi, ñoom ñu sentir ci seen présence ba lu jëm ci jigéen ni ñu leen di sonnalee, góor ñi mën cee am benn dissuasion ba ñu xam ne loo fi def jigéen, dina am ñoo xam ne dañ taxaw sàmm akam ak yelleefam. Mais li ma gis apparemment mooy xëy na bii moo leen jóg, moo leen tax a jóg. Ci la ñu génnee en tout cas. Mais bëri na cas yoo xamante ne waroon nañ cee àddu, lu mel ni affaire Adji Sarr, Gabriel Kane yuuxu na ko fu nekk. Gisu leen ci, sentiru leen ci, ba mu làmbee daju leen. Ñoom fan la ñu nekkoon? Moo tax je me demandais ndax structure bi mu ngi exister ba léegi. Ak cette histoire nag, je me rends compte que ñu ngi fi ba tey.
Mi ngi noonu, Fatou Abdou. Ci beneen wàll itam, est-ce que jotul ñu def taxaw seetlu ci loi bi nga xam ne mooy criminaliser wàllu viol? Ndax li nu wàññi ci 600 ci ay cas de viol, viol yi mi ngi gën a bëri, donte loi bi dañ ko criminaliser.
C'est-à-dire que loi bi dafa waroon décourager loo ñi nga xam ne ñoom ñooy def ñaawteef googu, et malheureusement wàññeeku wuñu wala boog fa ñu nekkoon foofu la ñu nekk ba tey. Seen combat la woon, AJS, organisation féminine yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu àq ak yelleefi doomu aadama, par rapport ak loi boobu ñu teg ko fi ngir ñi nga xamante ne dañu leen di sàkku, ñu ciy jëlee lu nekk traumatisme, jëlee ci feebar, jëlee ci sax daanaka ëmb ba pare rey seen ay doom, mu mën a dakk. Mais bu ñu ko waxee ni moom mooy wane ne Sénégal dañuy teg ay loi sans pour autant dinañu ko teg nii, mu mel ne c'est tout simplement le populisme moo leen di yóbbu pour que organisation féminine yi tàccu. Mais li nga xam ne mooy war a encadrer cette loi, garde-fou yi nga xam ne wax nañu koo teg ba mën a wàññi ñi nga xamante ne ñoo ko doon def te ñu wàññeeku, malheureusement duñu ko gis. Bari na ay loi yu ñu voté, xëy na bii moom la ñuy waxtaane tey. Boo jëlee loi bi, voté nañu ko, voté waat ko, amul fenn foo xam ne mujj na fa. Entre autres lois yoo xam ne aujourd'hui Sénégal da koy voté, nit ñi applaudir, mais du mujj fenn. Maintenant, li ñeel wàllug ndaw si ak Sitor Ndour, je pense que ne la famille aujourd'hui, bu ñu amee le soutien de l'AJS, yoon may na leen ko aujourd'hui ñu amaat ñoom li nga xamante ne mooy jumtuwaay yi leen yoon may, ñu kalaame waat ko, xoolaat ba xam mbir yi dinañ ko mën a attewaat, ba xam fan day mujj, encore apporter les preuves yi nga xamante ne aujourd'hui moom la justice laaj. Bu justice jàppee ne dañu ko relaxer au bénéfice du doute, bu ñu indee preuve yi nga xamante ne amaana jàpp nañu ne mën na tax ba Sitor Ndour moomu, bu fekkee ne moom moo def lu ko fa mën a téye, je pense que justice bi war na ci mën a sëgg. Mais fi mu toll nii, la balle est aussi dans leur camp pour que ñu indi ay preuves, joxe loo xamante ne aujourd'hui muy la famille ak AJS bu mën a tax ñu toppaat mbir yi, comme àtte bi doyu leen, ba mbir yi gën a leer ci boppu askan wi.
Xibaar ci tënk, Fatou Abdou, ñu wax ci génnuk Forum du justiciable yi nga xam ne àdduna ci mandat de dépôt yi nga xam ne dafa takkarnaase jamono ji. En tout cas, organisation bi ni mel mi ngi basé wu ci dernier développement ci jëm ci wàllug mbiru yoon. En tout cas, ci ab communiqué la ko daal di dëxëñ. Forum du justiciable mi ngi fàttali ni principe droit bu am solo am solo itam ci bile kuréel mooy lu jëm ci wàllug pénal moom nañu jàpp ne liberté dafa war a doon règle, détention exception la ci. En tout cas, mi ngi sàkku ci procureur de la République ak ñuy instruire dossiers yi ñu privilégié lu jëm ci wàllug yeneen alternative yi nga xam ne samp nañu ko fii, muy liberté provisoire wala sax nag li fi yees muy surveillance sous brassard électronique, moo gën nag tëj gi. Alors loolu xibaar la, Fatou, ci tënk. Ndeye Fatou Ndiaye nag, ndax ànd nga ci gis-gisu Babacar Ba bi Forum du justiciable?
Li mu wax moom kenn du ko weddi, mooy l'exception mooy ñu jël nit denc ko ci barab. La règle mooy ñuy bàyyi nit ñi ñuy doxi seen soxla, suñu amee ay garantie yu ñu mën a teg ci yoon. Suñu leen woowee ñu mën a wuyu ji. Fii nag Sénégal dafa mel ni répression bi la ñu jiital. Buñ la woowee rek yomb na lool ñu yóbbu la mandat de dépôt, te prison yi ñëpp xam nañ ne mu ngi exploser de monde, y en a trop là-bas. Chaque jour nit ñi wax ko, conditions yi dafay gën di métti. Kon pour man état bi war na mën a xoolaat nan la ñuy jëlee nit muy dem ak dikk ci yoon te du am benn Gàllankoor, ndax am na si ñoo xam ne ñu si bëri ay responsable lañu. Je pense que bu ñu leen waxee ñëw leen wala dee leen ñëw ci yenn waxtu yi, du ñooñu ñoom ñooy déroger à la règle. Faut que nag ñu ñëw ci régime boo xamante ne dafay wàññi tuuti répression bi, justice bi aussi yolomal tuuti buum gi, parce que dang na lool. Ku ñu woo, say mbokk lu ñuy njëkk a xalaat mooy ñu ngi lay yóbbu di la denc, te denc moom nekkul ñëpp ñoo ko yeyoo. Ñi nekk ci kaso bi te nekk ay innocent bëri nañ. Am na ñoo xam ne seeni dossier yéex na. C'est que fii ñi nekk ci wàllu politique wala ñi fa seeni dossier moom la ñuy siiwal, moom la ñuy xam. Mais y a des innocents yu nekk ci kaso bi ay 5 ans, 6 ans, kenn jugé wu leen, te en général sax day mujjee ci ñu relaxer leen wala ñu libérer leen purement simplement. Du ñu leen dédommager, dañ leen di yàqal seen àdduna. Pour ñu revenir aat ci société bi dafay métti. Kon foog ñu xoolaat ni ñuy tëjee. Tëj diis na, métti na, mais Sénégal dañ koy fowee te dañ ko yombal trop.
Mi ngoog Fatou Abdou, ba muy xaatim bi le communiqué, mi ngi tënku ci mandat de dépôt yu takkarnaase yi fan yi. Est-ce que jàpp nañu ne ni mu joxe ni solution waruñu cee tàbbi, muy bracelet électronique yooyu ñuy takkal nit ñi, wala sax liberté provisoire?
Ça peut être une solution. Mais la justice aussi dañu ko war a humaniser. Xam nga, elle est d'abord humaine alors avant sax ñuy yegg ci li nga xam ne moom mooy jël nit tëj ko. Ndeye Fatou dafa wax lu am solo. Une personne qui présente des garanties, maanaam dëkk ci dëkk, nga xam fi muy yeewoo, xam fi muy liggéeyee, nga xam ne tey boo ko soxlaa àjjuma, boo ne ko 10 heures, 9 heures 30 dina fekk mu taxaw sa buntu bureau. Kooku, je pense que amoo intérêt pour tëj ko ci kaso bi, privé ko de ses droits yi nga xamante ne mooy dem ak ñëw, liggéey boo xam ne waroon na ko mën a def, nga privé ko ko, alors que amal na solo société bi, amoon na solo njabootam. Mi ngi wax sànq ne également ku ñu convoqué nga tiit, say mbokk tiit, sa corporation tiit. Amaana sax par exemple saa yi mu dugal nit ñi ci corporatisme, parce que day dem ba day nekk benn acharnement qui ne dit pas son nom. Ndax dëgg la wala du dëgg, mais daf koy nuru, parce que aussi mënuñu nekk ci dëkk boo xamante ne avant de 2000 à 2012, man je pense que Abdoulaye Wade amul lu mu déggul ci Sénégal. Fii la ñu ko rappelé que ne dem nañu ba jël jàkk teg ko ci naan góor gi faatu nañu, baal ma ci kàddu gi, et taxul le président Abdoulaye Wade mu convoqué ci nit wala mu fanaanloo ci nit kaso wala ay njabootam gisuñu ko pour des délits d'opinion, pour une appartenance politique. Mouhamed, bu taxee ñu jël la pour kàddu boo xam ne wax nga ko, post Facebook boo xam ne nit def na ko, bu ñu tolloo ci Sénégal 2023, ñu jël nit tëj ko ci kaso, je pense que loolu recul démocratique la boo xamante ne ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, aujourd'hui moom lay nuru ci Sénégal. Nañu koy yolomal, c'est-à-dire que aujourd'hui ay concession la laaj, maanaam justice bi mu def loolu, parce que Sénégal respecté nañ suñu justice. Ñu am nañu ay magistrats yu intègre, xam nañ ne la justice joue son rôle. Balaa nga koo xam mooy nga dem tribunal, gis nombre de dossiers yi nga xamante ne dañu koy atte des personnes yoo xam ne kenn xamu leen. Donc mënuñu basé wu naam ci ni nga xam ne ñoom ñoo siiw rek pour ŋaññi ci justice, mais dañuy ñaan également justice bi yenn saa yi mu am clémence, bàyyi yenn saa yi li nga xamante ne mooy yenn yoo xamante ne mën nañ ko sëgg. Même bu ko jaree nga bàyyi nit ki mu ñibbi këram, nga may ko une liberté provisoire wala boog nga def ko contrôle judiciaire, ndax am na ñu fi def liberté provisoire ñoo xamante ne dañ leen a tuumal xaalisu Sénégal, dañ leen a tuumal détourné kopparu Sénégal. Malheureusement ñu ngi seen i kër di dem ak ñëw ba tey wuy ji wuñu. Am na ñoo xam ne contrôle judiciaire, ñoo xam ne dañu siiw, am tur, kenn woowaatu leen, ñu ngi seen kër dem ak ñëw. Donc comme ñooñu lañ ko mën a defal, nañu jàppale nit ñi, c'est-à-dire que ñu humaniser ko. Sénégal au moins situation bi tendue bi wàññeeku, nit ñi bañ a am tiit ak njàqare. Maanaam yow booy wax sax, yaa ngi xalaat ne fii nga taxaw di wax, soo moytuwul balaa nga fay jóge mën nañ la woo. Mais dëkk bu ñu demee ba yegg foofu, ça pose problème aussi. Nañu jàppale, ñu waxtaan, ñu xam ne Sénégal dëkk la boo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Ñu dépassé étape bi ñu nekk nii, ñu dem ci un Sénégal de paix quand même.
Mi ngoog, ci jamono jooju, jëwriñ gi ñu dénk wàllu yoon, justice, daal dinay woo journaliste yi, muy taskatu xibaar yi ak organisation yi nga xam ne ñu ngi tënku ci société civile bi ci ab ndaje wu yaatu, ñu waxtaanee ak sensibiliser jëm ci wàllu accessibilité soxal registre bénéficiaire effectif yi nga xam ne moo ñeel entreprise extractive yi. En tout cas ci utilisation ay données, ay difficultés muy jafe-jafe nemmeeku noonu ko ci accès bi nga xam ne léeg-léeg dafay am jëm ci registre yooyu. Le participants yi nag def nañ ko nimka, dañu ciy teewlu Fatlaye Mbaye Diop mën a fa teewloo na.
Atum 2020 la ñu amal ab décret ngir benn registre entreprise yi yor industrie extractive yi. Ngir jot ci registre boobule te yenn acteur lañ ko daal di permettre.